Yooyu. Mais bi ko alkaati bi di commencé faire des amis laa lay wax de. Bi ko alkaati bi di arrêté, mu soqi fetal, tiire ko ba mu tooy ba tëdd. Yéeg làqatu. Bi ko police arrêté, lu mu njëkk a wax? Chemise bi, maanaam xolo ngi ci ron chemise bi boo xam ne masta mettital kenn, masta def kenn lu naqari. Tey nangam bi ñu demee ba koy àtte, daf ne yéen amul dara lu ngeen fayee koo xam ne da doon défendre boppam, maanaam pour moom du coupable. Loolu narcisse moo lay yóbbu foofu. El Capo, ki ñuy wax l'ennemi public d'États-Unis, moom li mu wax nee na ba mu juddoo ba nëga ni luy bégloo nit ñi ak di leen fàtteloo seen njàqare rek la mas di def. Te pourtant kooku lay wax moom moo dàqare nit. Pour mu wax la dafa am ñoo xam ne dañuy def lépp waaye du ñoom. Man kon bu ma gisee président digal recommandé ñu téere boobu ba tax man ma dem liiri ko. Doonte liir ko nag sama liir moo gën a yéex, mais damay sob. Mais bi ma xoolee affaire bi, am na noo ciy jàngate xam lan mooy doxale sa àdduna, mais am na noo ciy jàngate bëgg a adopté wu même technique wala nangam nangam, yaay xool boo ciy tànn. Man loolu daf Yàlla xam ne daf ma xaw a tiital. Te li may nekk di gis nii yëpp wax ci foofu la ñu jëmee. Dañ la jox am réew, waxuma rek li nga séq ak Sonko, mais li nga séq ak waa réew mi rek lan la. Mooy dama bëgg a nekk au-dessus des mêlées. Tey yaa ngi dans le mêlée.
D'accord, ça est-ce que da nga yaakaar ni nar nañu dem ba Pastef di opposé wu carrément ak coalition Diomaye? Est-ce que dinañ àggi foofu? Da yaakaar nga ko yow ci sa xel?
Non, am na fu ñuy yegg. Man yaakaaruma ko. Xam nga lu tax? Parce que dama xam ne Diomaye du mas a am moyens yi muy politique. Leen nag mën naa am. Au lieu Sonko tey, jàppal sema bi bu baax. Au lieu Sonko ak Diomaye defoon comme Poutine Medvedev, sama xel dafa tàmbalee ñaaw ci ne bootul Macky Sall moo am yéene nar a def Poutine Medvedev. Si parce que ba ci candidature ONU bu Macky Sall, léegi mi ngi tàmbalee leer ne waa ji contre ko woon. Mi ngi tàmbalee leer na le fait que ñu yebal Ousmane Sonko pour bañoon a wax Muy kaw.
fële Addis Abeba.
Mais gis nañu ne njiitu Burundi nekk président Union africaine moo ko porté, te nee nañu c'est à l'unanimité. Te Sénégal, il est dans l'Union.
Ah bien sûr, dans l'Union africaine, c'est ce que je disais.
L'Union africaine.
Est-ce que le Sénégal tey bu nekk Union africaine, xam nga j'ai posé la question fii plusieurs fois ba démb.
Non, da ngaa posé question bu doy waar, yow ku doy waar. C'est que nag démb wax ji, xam nga am na ñoo xam ne waxtaan du leer ci ñoom. Parce que au lieu ñu lépp dal, boo amee argument nga posé ko, parce que yi ñuy wax ni yëpp dafa am même waa APR affaire bi mën na leen a jariñ, mais na ci askan wi jariñu quoi, nañuy dégloonte rek moo am solo. Mais démb da nga posé wu une question très pertinente. Même li mu doon wax sax ci primature naan ay petit palais ak yooyu yëpp, maa ngi ci bëggoon a ñëw mais ñëwuma ci. Mais ci côté bi daf laa mayul nga wax. Mayu la, tontuwu la ci, parce que dafa ñëw rek ñu bluffé ak yooyu. Mais li ngay wax lu am solo la. Xam nga tey Sonko moom dafa génn ne waxtaan nañ. Xam nga Sonko mooy nit koo xam ne ak nga bëgg ko nga bañ ko, maanaam soit da nga xam li mu bëgg.
Si si.
Sonko.
Ça c'est vrai.
Gis nga bi ñu nekkee Azalaï, lii la wax.
Kon waxtaan am na, ay ndaw ñëw nañ ma gis. Waxtaan yi ci ñetti poñ la, amul benn bu ñu déggoo nag.
Amul benn bu ñu déggoo.
Waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo. Waxtaan nañu ci report élection, may leen xalaatu leen ko, élection bi mënu leen ko laal. Bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il faut ngeen bokk.
Ak diw.
May leen sama bokkub élection mënul justifier report élection.
Karim Wade.
Sama bokk ci élection mënul justifier.
Léegi ndax waxtaan wi daa yem ci Sonko rek? Xam nga am na ku ne ni ñu moo woo Amadou Sall ne ko nangam ak nangam. Amadou Sall, man xam naa xaritam boo xam ne moom lañ bokk ma ak moom. Xarit boobu bokk na ci ñi ko wax tamit ne ko sa papa mënul të Sénégal. Kooku xoolal kilot kilot sax nii da ko daan duggee palais boobu, kilot nii pàncaam.
Ah bon?
Si pour ma wax la rek kooku ni mu Jege woon famille Macky Sall ak yu demee noonu.
Jege woon na palais de.
Mais Yàlla dafa dogal muy patriote. Lam ko wax loolu bokk na ci. Parce que bi waa ji waxee ak Amadou Sall, Amadou Sall kooku magam la, def na ko mag, def ko nijaay. Amadou Sall nga koy gis nii ku jàng Alxuraan la.
Amadou Sall.
Maa la ko wax. Am nay wax yoo xam ne moo waa jooju seq nañ ko. Léegi est-ce que kon lax Barthélémy Dias defoon Ousmane Sonko, woo Sonko, woo Khalifa ne ko damay dem gisi Macky Sall, ndax wax na leen lépp ak fi affaire yu mujj? Waaye ndax kii protocole de teeru Baye Soogi bi Bougane doon wax.
Oui.
Xam nga Sonko moom taxawut di nëbb lu mu def ak nangam, daa génn fàng daa nga ne waxtaan nañ.
Ne waxtaan
Xam nga avant kenn wax fi ñu toll nii ñiy waxaat ñëpp Sonko leen njëkk a wax waxtaan nañ, amul dara luñ d'accord. Waxu report loolu lañ doon wax, ma ne leen sama report moom ñu ne ma yow ak diw. Moo tax démb bi fàllu naan ñu wax ko moo Karim Wade, Ousmane Sonko nangam. Karim Wade lan la def pour bokk? Leer na la. Karim Wade bañu ci ba accusé magistrat, ñaari magistrat la accusé, muy sëñ Ba Ndiaye ak Coulibaly.
Oui.
Pourtant Macky Sall sax magistrat yooyu jékki-jékki na, bu ngeen xoolee mu yokk ay prérogative Bassirou Gueye njiitu OFNAC. Loolu moo taxoon mu yokk ko. Xam Bassirou Gueye dañu jékki-jékki may ko pouvoir yoo xam ne mën na laa def garde à vue. Xam nga magistrat bi dañ ko woolu assemblée mu bañ, sañ na ko. Mais Bassirou Gueye biñ paree bu ko woolu woon mu bañ, da koy jëli mani militaire yi. Mais Karim Wade ñaar ñi mu cité doyut, parce que ñaar lañ te conseil constitutionnel sept lañ, te boo dindee ñaar yi day ñëwaat nekk cinq.
Cinq.
Kuréel baa nga fa ba nëga ni dañuy mën a dogal. Moo tax ñoom waa APR ñu dugalaat ci Badio Camara, muy le cerveau ci boppam. Badio Camara boo ko dindi woon ñeent dafay def, duñ mën a indi lu leer. Léegi kon da ngay tas conseil constitutionnel, indi cour constitutionnel.
Oui.
Léegi kon Macky Sall lu mu wax ak Diomaye, loolu mooy laaj bi. Ndax waxut ak Diomaye? Parce que Diomaye moo njëkk a defi jéego, wax nañu ko. Wax ak Amadou Sall. Est-ce que wax rek la yam wala après moom lu ñu wax ba fu ba fan la wax ji yam?
Point d'interrogation.
Ak lu tax Macky Sall mën a oser taxaw ne su Sénégal porté wul sama candidature du ma dem? Loolu la waxoon.
Si.
Ah léegi Sénégal porté wul candidature am, Union africaine moo porté candidature am. Léegi lu tax mu dem? Maanaam dama lay waxal rek li nga xam ne moo nekk di xew.
Et puis bokk na ci Conditions yi Sénégal jàppale ko.
Jàppale ko, loolu la tegoon.
Bokk na ci.
Léegi Sénégal moom daf koo jàppale wu ko officiellement mbaa du officieusement. Xam nga-
Mais bu nekkee à l'unanimité, les chefs d'État de l'Union africaine, à l'unanimité, mooy Sénégal ci la bokk.
Ah dëggantaan, parce que bu ci Sénégal bokkul sañoo bind en unanimité. Wala kon maa ngi xaal notu président Sénégal.
Mu démentir.
Démentir wala mu dugg ci biir rek. Léegi bu duggee ci biir pour lan?
À l'unanimité moom mooy ñoom ñëpp la.
Problème bi Ah waaw, léegi non, buñ dégloontee dañuy déggante. Léegi problème bi man Macky Sall moo la gën a xam ne amul sens dem ONU. ONU amul ay ñett ñi d'accord ak ñeent ñi d'accord ak nangam ak nangam. Bu amee kenn ci veto yi ku taxaw ne déet du am. Beneen bi mooy du tuuru sa Afrique, tuuru Amérique latine la. Mais lii tax keneen di déposer yenn saa yi ñu mën a indi candidat Amérique latine, ñi nga xam ne ñoo seq set yi am ku ne déet teg ko, yow nga mën a amee sens bu fekkee yaa gën a crédible ki mu nekk tuuram, yow yaay dem. Parce que faaw ñuy wax nit ñi dëgg, dindi passion teg ne man bu may wax lii, bu ma wax waxu parce que damaa bañ Macky Sall. Macky Sall man bëgguma ko, loolu mooy du parce que bëgguma jikkoom, doyuma ci moom seede. Mais Yàllaa dogal ne man ki ma bañ ak ki ma bëgg a yem, man amul kenn koo xam ne danaa la bëgg ba mu jaral ma ma fen pour teral la, amul kenn koo xam ne dinaa la bañ ba ma fen pour dugal la. Loolu duma ko def. Moo tax na rassuré wu. Liy dëgg tamit laa ciy wax. Man damaa nekk ne affaire bi dafa mujj mel ni mere Sonko dafa nar a yóbbu nit ki ci erreur yoo xam ne ëllëg jamono du ko baal. Te gis nga muy Macky Sall, waa APR ay sénégalais lañu, dañoo gëm ne Macky Sall nit ku baax la. Mais am na loo xam ne mi ngi togg nii, bu continuer dana dem a dem, waxuma la ay waa Pastef wala le reste du Sénégal, mais nit dina bokk APR sax jéppi Macky Sall ndax façon bii ñu ko defee, parce que nit ñi bëgguñ ko leen di dóor marto. Gis nga bu ngeen gisee Ousmane Sonko di gën a populaire, lii mooy sansam, mooy nga bëgg ko nga bañ ko, daf lay wax liy dëgg. Xam nga j'assume, dama fi dégg ñaari baat. Lu tax Maître Moussa Diop attaqué Sonko, parce que Sonko du koy defee demi mesure. Li mu indi ne képp koo xam ne dénoncé nga, foofu la Maître Moussa Diop mën a jaar ne ko mbaadu ma nangul ko ko, même bu fekkee ne mën naa démontrer ne tegewul fenn, parce que loolu mu koy bañal, lislaam a ko njëkk a def, ndax lislaam bi mu la rayloo wala mu dóorlu la it, daa dóorlu ki la giiñ te amu ci lu ko leer, te daf la wax ne la lu la leer nañ. Cheikh Oumar Diagne taxaw na fan yële ne Ousmane Sonko ndeke moo digal gars yi pour ñu rey, pour ñu rey la wax, baatu pour ñu rey, maanaam ngir ñu rey diw. Boo ne woon ah moom de kon li mu assumé nii moom moo digal gars yi ñu dem ba tax, maanaam digalam yi la tax ñu rey ko.
Si si.
Ñaari bokkul la. Bu ma ne woon tey diw Ousmane Sonko moo yóbbu alkaate yi foofu, moo leen wax dugg leen ba tax ñu rey ko, mooy ba tax ndigalam loolu mu wax leen ne dem leen moo tax ñu rey ko, wala moo tax kii dee.
Moo oui. Oui.
Xam nga kon loolu neewul ne sa ndigal yow yaa digle ne rey leen ko, waaye la nga yóbbu ne moo tax ñu rey ko. Waaye nag bii da nga ne moo leen digal ngir ñu rey ko, maanaam pour ñu rey ko. Pourtant gis nga fi mu yegg, parce que baat bu Ousmane Sonko wax ne déet ci laa, kooku du nit kuy layaam layaami ci dara.
D'accord.
Te loolu dafa am solo, dafa gis nga nit doomu aadama bëggul ku ko nax, même bu la bëggut te xam ne yaa ngi koy wax dëgg, mën naa dem nangul la, mais ak lu mu la bëgg bëgg bëgg, ñun ñii suñ ndey yeeg suñ bàyyi sax buñ la naxee mu naqari la. Moo tax lii nga xam ne yoon wi président Diomaye jël baaxul de, ku koy digal da koy nax.
Yow d'accord daal, d'accord ñoom ñu soutenir candidature président Macky Sall, d'accord ci?
Non, man daa wala boo ko dee def nga assumer ko, wax li tax. Xam nga problème bi yëpp bu doon
Ah mais peut-être dina génn ah ça.
Waaye yow da waaye dama ne déedéet, déedéet, déedéet.
Xëy na mu soutenir ko, bañ ko soutenir, il va dina génn pour joxe ay leeral wala.
Xam nga xam nga dama lay wax ne la Ousmane Sonko tey, dama lay wax ne la Ousmane Sonko bu doon mooy président tey daal di soutenir Macky Sall, xam nga ne day taxaw ne la maa ko soutenir.
Seynabou. Waaw, moo tax ma ne xëy na kii dina ko def.
Kii yow def lu coalition Diomaye def lu 16 ba nëga ni assumé woo. Kii du assumé di kii fa mu toog la. Xanaa gisoo bu Ndour keroog mu naan ba léegi premier ministre la ñuy wax anakee bu lan lay wax bu affaire yi tàngee mu bàyyee ko ko.
Yàlla saa de du ma dugal de.
Déedéet, non, du ke man garaawul, man du ma la dugal, bàyyil ma waxal ko sama bopp. Xam nga njiit, sëñ Fallou dafa wax njiit war naa jomb bu njabootam yaakaaree jéggi ko, yaakaaree njabootam di ko jéggi. Boo mënta jël say responsabilité, da nga war a comporter wu comme un simple passeur. Loolu mooy dëgg. Gis nga loolu jarul muy mu koy bañ fii. Loo xam ne man damaa jàpp ne Medvedev bi nekk Russie di ab Russe, comprendre enjeu yi bi mu gisee ne Occident, le reste d'Occident, autant ñi ngi romb Russie, Russie ngi somb réew te kii, alors que bi mu jëlee réew mi 2000 1998 ak léegi def na ay jéego, dafa ñëw téel ko 5 ans yi wala 4 ans yi, maanaam kee daa day ñëw def 8 ans pare jox ko paas ko mbir mi mu téel ko 4 ans yi, waa ji ñëwaat defaat yeneen 4 ans mu téelaat mu téel. Noonu lañ koy defee, parce que loolu yëpp pour bien faire ci démocratie la kii, parce que démocratie moo la ko permettre. Ñun tey lii Diomaye nekk di defal Macky Sall, parce que Macky Sall ak Diomaye dafa am fuñ niroo. Abdoulaye daa defal Macky lépp, Macky def ko lépp. Abdoulaye Wade giñ koy sàcc tableau, toroxal ko, jël doomam tëjëk ak loo mën a wax ndax yoon la wala du yoon, mooy boo nee yoon la, ci yoon nga ko tëje, bi nga koy tëjit bàyyi nga 24 personnes wala 23 personnes yoo bàyyi dañoo ñëw ci yow. Kon loolu xor ñooñal Abdoulaye la. Lu la Abdoulaye defalut dalaa defal ba sa way jur wi la jur sax ne la kii def ko comme sa baay, te gis nañ fi mu mujjee ak moom. Diomaye it Sonko dalaa defal lépp lu la sa dëkk. Xam nga wax ji mooy dañ ne diw, buñ ne diw baax na ndax mbokk yaa ko wax. Ay mbokki njaga ñaaw dañ leen a woo ci tànn ñu bala fa. Wolof nag am na lu muy wax, nee na sëy lu ca feeñ rek nu yoo na ca ngoro go dañ koo fayut. Ñun bu ñu waroon a xool, bu ñu xooloon ngorog waa njaga ñaaw ci Basiiru, ñun duñ ko jox Sénégal. Waaye ba mu leen laajee ñii ay mbokkam dañ koo xeeb, joxuñ ko. Jeeg ba lañ jox soxna Tening mu sell mi aller retour.
D'accord.
Li may wax nii nag bu yiti fee ngeen na ma duy fee, dëgg rek nag laay wax nag.
C'est vrai.
Waaw, du neex, mais Yàlla dafa dogal dëgg.
Léegi saa foofu responsabilité bi du nekk ci ki ko joxe.
Ah kay, moo tax mu metti ci. Xanaa déggoo li la wolof wax, sëy xare la, saa yoo ca juree doom jam nañu la, dañ ñoo jam.
Saa bu juree doom jam nañu la.
Moo leen dal.
Sonko dañ koo jam.
Wallaay dañ koo jam.
Ça va, ça va.
Déedéet, non, fi ma dugg daa nooy nag.
Yow la.
Waa léegi looy ree? Waa ji takk soxna si.
Ça baax na, ça man.
Soxna si di ko toggal.
Ci problème.
Waa déglu ma rek, di ko toggal, di ko yakkal, jëkkër ji di màndi, di ko dóor. Nga ñëw naan ko: "Yow, ah, sëy bi loo ciy def?" Mu ne la: "Dama cey jur doom yi." Doom yi, ah, Doom yi mooy projet bi.
Ndeysaan.
Suñu jotaatee 2029, bu doom yi màggee teral la. Jigéen ñu mel noonu, bu doom yi màggee teral leen.
Teral leen.
Ah.
Kon 2029 ñu teral ko.